Rahim. Elimane Youssou Seck la ñu tudd, nekk représentant chef du village du Grand Mbao, Baye Mbaye Seck Thiaba Diène. C'est à ce titre la ñuy waxtaane ak yéen. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp, di rafetlu bu baax jotaayu tey bii. Jotaay bu ne am na ci dëkk bi, waaye bu mel nii du ma ne mosu fi am, waaye gëj na fi am. Mbaaw dëkku géej la. Mbaaw dafa am ay rapport ak géej pendant des siècles. Rapport yi day am jamono yoo xam ne yii day neex lool, jën wu ne teer na fi. Rapport yi dafa am jamono yoo xam ne yii day naqadi lool, sàmbaraax su ne am na fa. Bii nag sàmbaraax la moo ñu fi dajale tey. Géej gi yàq na dëkk bi, yàq na kër yi, naam yàgg na ko def, mais cette fois-ci dafa dugg au cœur du village de Mbao. Dugg na ci armeer yi ñu taxaw tey, daaneel na barrage bi ba ay bàmmeel a ngi génn tey, ay osement ngi feeñ lu musul woon am ci armeer yi ñu teew tey. Ñu jàpp nag ne taxaw jot na, taxawoon nañu, waaye cette fois-ci dëkk bi yëpp a taxaw. Appel bi ñu njëkk a def di ko rafetlu sax bu baax mooy au villageois, au Mbao waa. Gis na tey waa Mbao yëpp taxaw nañu, góor, jigéen, mag, ndaw. La ca des mooy ñun waa Mbao nañu bokk ndey, nañu bokk baay. Dama siy insister, nañu bokk ndey, nañu bokk baay, am benn objectif: nan la ñuy fexe ba Mbao bañ a raw. Ndax kat Mbao traditionnel, Mbao gi tax ñuy wax Mbao, suñu xefee dana raw. Li fi des bareetul, mais ay solution am na. Proposé woon nañ ko depuis, kenn du inventé waat la roue. Mën nañoo fexe ba tefes gi yaatu, mën nañoo fexe ba retarder l'avancée de la mer. Am na réew yuñ ko def, am na dëkk yuñ ko def mu réussir. Dañuy waa Mbao dañu bëgg ñu defal leen ko fii à Grand Mbao, la ko commencé Mbatal ba yegg Cap des Biches, et c'est possible. Dañuy def appel autorité bu fi ne d'abord fii ci biir Mbao, borom doole bu fi ne d'abord fii ci biir Mbao, loo man lu la Yàlla baaxe, ñëwal nga jàppale waa Mbao ci loolu. La ca des mooy toutes les autorités, aussi bien politiques qu'administratives, que même économiques et financières. L'État du Sénégal est interpellé. Njiitu réew mi, waxoon nañ ko, dañ koy waxaat, ñu ngi koy woo ci lii. Mbao est en danger. Moom ak son premier ministre la ñu jiital ci woote bi, ndax état moo mën a arrêter lii, état moo am doole lii. Donc nous sommes légitimement en position pour demander à l'État de venir en aide aux villageois, aux Mbawois. Li se beneen appel bi ñu ngi koy jëmale ci képp kuy autorité ci département bi. Nous avons fait appel, on a été partout, dem nañ partout. Gis nañu le maire ñëw na fi, le sous-préfet ñëw na fi, ku ne ñëw na fi, mais gis nañ ne actuellement li ñuy séntu ci ñoom ay jëf la, ay action la. Amatul lenn lu ñuy waxati, amatul ay théorie, amatul ay promesse. Mbao est en train de mourir à petit feu, te ñun duñu ko seetaan. Lu nu mën daan ko wax, lu nu mën daan ko def, mais képp ku ciy jàpp na ñëw jàpp ci avant qu'il ne soit trop tard. Mbao a besoin de l'aide de tout le monde. Nous demandons au président de la République, ñu ngi ñaan son premier ministre Ousmane Sonko ak tout le gouvernement du Sénégal nañu ñëw xam ne Mbao est en danger. Mbao nag taxaw nañu. Oto bi, imam ratib, délégué de quartier, population ñëpp ci ànd. Woon nañu àddina bi yëpp, mais jàppal ne tout Mbao est debout. Lu nu man daan ko def, daanu def sax lu nu mënul ba Mbao ba na raw, ndax Mbao dëkku cosaan la. Mbao du ani man ani yow, Mbao du fàkk dëkk. Mbao ab dëkk bu fi newoon depuis des siècles la. Mbao daf fi war a des, Mbao warut a dem, te du nangu Mbao dem. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñooy gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp.